Ahmed Tijane Sy. Ñu bokk jàng benn fatiha, juróom-ñetti suuratu Quraysh, benn falaqi ak benn naas, benn peru salaat al fatih, ubbee ko jotaay bi incha allah. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah alqaa'il fi muhkami tanzili: min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Wasalaatu wassalaamu ala man ixtaara inda almawti ala rafiq sayyiduna Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ma daama yudaa saadiqan wa amina. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp, ñu ngi leen di ziyaara ci bés bu tedd bi ñu nekk ngir Yàlla ki ñu ko séddee, muy ki nga xam ni moo di Shamsul Maarif wal Maani, ayatun fi lfahmi wa tabliigi saala wa jaala, ki nga xam ni moo di damisu sajaaya fi lxayaat wa xaatimun yowma saxaa'i yusarribu l amwaala, mu di seen maam Sayid Cheikh Ahmed Tijani Sy al Qutbul Maktum radiyallahu taala anhu. Ñuy jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu capitaine Sayid Cheikh Ahmed Tijani Sy, di ko ñaanal li ëmb lépp mooy li mu yéene ci kilifaam, yal na Yàlla defal ko tawfiq mu mottali ko. Li ko kilifaam yéene, yal na Yàlla defal ko tawfiq mu mottali ko. Waaye ñu di ko yóbbante suñu nuyoo ak suñuy ziyaara yu ñu ëmbee gën a feddali pas-pas, gën a feddali engagement, di ko teg ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci loxo sa góor gu tedd gi, as-Sayyid Mouhamadul Moustapha Sy al Murshid. Di ñaan Yàlla sàmmal ñu ko ci biir, di ñaan Yàlla sàmmal ñu ko ci biti, di ñaan Yàlla taxawul ñu ko ci biir, di ñaan Yàlla taxawul ñu ko ci biti. Di ziyaara bu baax a baax sa mbokk bopp mi nga dendal, di sama patron, di Serigne Babacar Sy. Moom xam naa lii yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam waxoon te Alquran indi ko. Ndax xam nga yonent Yàlla Suleymaan dafa waxoon: yaa ayuha nnaas ullimna mantiqa tayr wa utiina min kulli shay inna hada la huwa alfadlu almubin. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam dafa waxoon ni teraanga mu ni weesuwul borom bi subhaanahu wa taala, mu ni lu muy teralee jàmm rekk teralee na ma ko.
Te loolu yonent Yàlla Suleymaan waxoon alayhi salaam, ki ko seede ci seen maam Sayid Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu, du jullit, taalibe Isa bnu Maryam la, du nit ku ñuul, nit ku weex la. Ndax dafa dem Paris moom Serigne Cheikh radiyallahu taala anhu, war fa gise ak benn kilifa. Kilifa gi di présenté, am ku koy présenté Serigne Cheikh mi mu war a recevoir mooy kan, di ko wax ci parcours Serigne Cheikh ak ay jaar-jaaram, ba ci yàgg ne ko daal ki ngay recevoir, en un mot, c'est l'homme que Dieu a tout donné. Moo tax nga gis bi ko Muhammad Ali di wax: in rumta nadban shaa'iran mutaaddiban talqa aljabini samaydaan mifdaala fa alayka bi cheikh Tijaani jamaa almasaila laa yaruddu su'aala. Mu mel na nag moom Sayid Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu, mel na ni moom la ñuy fàttaliku ci bés bi nga xam ni wax nañ ni ixtaara moom tam inda al mawti ala rafiq. Nga xam ni bés la boo xam ni dañuy wax ni am na lu ci daje, kenn na dem waaye yóbbaale ñett: maata al muallim wal murabbi fannada ay wal ilmu qawmi aadana tarxaala. Waaye nag ñun ñu gëm ni wama maata maytun, ngir Yàlla ki mu ñu fi bàyyil, mu di suñu kilifa Seyd Mouhamadul Moustapha. Te wal Moustapha in shabahat afaaluhu afaala walidihi fa laysa bi zalimi. Mu mel na nag moom Sayid Cheikh Ahmed Tijane Sy radiyallahu taala anhu, ku koy fàttaliku mënuloo génn njàngaleem. Moo tax daaw bi ñu fi dajee, góor gi joxe woon ndigal wax ni nañu xool lenn ci ay mbindam, ñu génne ko waxtaane ko mag suñu capitaine Seyid Cheikh Ahmed Tijane Sy. Ren it mu joxe waat ndigal wax ni bés bi nañu ko jëmmal, waaye mu jox suñu capitaine ndigal Seyid Cheikh Ahmed Tijane Sy ci mu jëmmal ko te xool nu ma ko organisé. Moo tax Seyid Cheikh Ahmed Tijani ni woon nañu jukki lenn ci ay waxtaanam moom Seyid Cheikh Ahmed Tijani turandoom radiyallahu taala anhu, ànd koog suñu wayjuru daara yile imam Samba Diop, Oustad Babacar Diop ak suñu mbokku daara yi Seyid Mouhamad Ndiaye, Seyid Ismaïl Kanji. Maam waxoon rek ne nañu jël lenn nag ci ay kàddu Serigne Cheikh, suñu paree rek macha allahu, ñoom ñu ànd koog ñoom ñu xool lan lañ ñu ci mën a génneel ci wàllu enseignement bi ak li ci nekk ci wàllu profondeur. Xam naa kon nag incha allahu ñi nekk ci technique bi bu ñu noppee rek ñu tàmbali, suñu paree kàddu gi ñu xool nuñ introduire suñu wayjur ak suñu mbokk yi. Bismillah.